Jërë ngeen jëf, internet yu Dakar Live, amati mbégte, kontaante jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, xam ngeen Dakar Live toujours ñi ngeen namm la ñuy jëli indi tegal leen ci taabal ji. Bokk na kenn ci ñooñu nag muy seen xarit di seen artiste. Xam naa namoon ngeen ko ci wax, waaye gëju leen koo gis ndax koor gi. Gis ngeen vidéo yi, toj na koor gi. Bari na lu mu wax papaam loo xam ne ku yara di ko rek moo koy wax papaam. Mbokk yi, su ma waxee loolu di ngeen xam ki ma leen indil tey. Tan Bombe laa leen indil, muy artiste boo xam ne ndaanaan la. Ñu ñëw nag, amul temps ñu fekke ko sax ci répétition. Yéen a ngi gis image yi noonu ak ñiy répété, mais mu may ñu loolu ci temps, loolu dañ ko ciy jaajëfal. Tan, ñi ngi lay nuyu di la dalal ci Dakar Live, nga nuyoog internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu Mbaye Diop Fary Mbaye, sama xarit.
Sama waay nga yow.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk internet yi may seetaan yëpp fii ci Dakar Live. May nuyu kulukum bépp sénégalais, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nekk fii ak ñi ne bitim réew. Di nuyu aussi fi nga ma fekk fii, muy borom kër gi Demba. Di ko wax Demba Diawo, le grand scénariste. Moom moo yor troupe bi nga xamante ni mooy docteuru askan wi. Nga fekk ma fi, man ma nekk président troupe bi. Ñuy waajal nag bés bu mag a mag. Waaw, looloo tax nga fekk ñu ci répétition yi nii. Bés bi war a nekk nag le 11 mai, ñu ngi leen di invité de. Incha Allah ñoom nga gis waa troupe bi liñ fiy exposé. Nga xamante ni bu jour ba journée spéciale spectacle théâtral lay nekk. Looloo tax nga fekk ñu ci liggéey bi nii. Fi mu toll nii, chaque jour ñu ngi ci suba ba ngoon jot. Xam nga loolu aussi tamit dafa xaw a metti. Waaw, mais macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm ci opportunité bi aussi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi gis répétition yi, liggéey bi mi ngi jaar yoon. Di la dina xamee ci ne rek yéen li ngeen di liggéey yombul ah. Du ngeen ko tegee ci table di nit ñi danañ seetaan bégee ree. Mais li ci ginnaaw vraiment di lu jafe la, li ñu gis fii wane na loolu.
Waaw, non, c'est que liggéey bu metti la, parce que li ñu fekk ñuy liggéey benn pièce bu 1 heure 10 minutes la, une heure de temps 10 minutes, te juróom-ñaari jigéen ñoo koy joué, sept femmes ñoo ko war a joué, parce que pièce bi mu ngi tudd Les Femmes de Nder. Ñuy wane talaatay Nder, ni jigéen ñi daan bañee. Waaw, loolu la pièce bi di undu. Looloo tax liggéey bi gën a metti, parce que ay jigéen rek ñoo koy joué. Dafay laaj énergie, dafay laaj rigueur, dafay laaj ñoom ñu mën a am taxawaay, présence scénique boo xamante ni dafay am pendant 1 heure 10 minutes. Boo xoolee presque ay mois ngi nii, wala mun naa ni sax toute l'année ci la nekk di ko liggéey. Fi mu toll danoo nekk ci phase finale yi. Waaw, moom nga fekk ñu nekk ci nii quoi.
Seen liggéey bi nekk liggéey bu jafe, nekk liggéey bu metti, nekk liggéey bu am personnalité. Mais souvent ñu gis ñenn ci yéen di jëf jëfinu luy yàq liggéey boobu. Su ma waxee loolu, dañuy dugal ci barki démb Amina bu Famille sénégalaise. Coowam li ñëpp dégg nañ ko. Moo ko waaji ah. Te lépp bi nu demee ba xam, buzz la woon.
Bad buzz.
Bad buzz.
Pourtant nag Pourtant léegi rek nga ma fekk maak artistes yi nii, ku ñuy muy Ma Diallo, moom mooy jabaru Demba, ma ci waxtaan ak moom.
def la.
Mu naan ma tan yëngali xew Amina nangam ak nangam. Ma ni ko bad buzz la. Man boobu yëguma ni sax bad buzz la, mais xam naa ni bad buzz la, parce que xam naa Amina, xam naa ko bu baax a baax, sama artiste la, nekkoon Arcos Guédiawaye. Yoroon naa ko fa ba ma nekkee metteur en scène ak Papa Ndoye mi nga xamante ni moom la joteel tamit. Ñoom ñaar ñëpp ñoo fa bokkoon nekk, ñu nekk ay xarit ñoom ñaar, yàgg na. Parce que tout récemment Jean Michel bi muy ngénte, ñoom ñaar ñoo ànd ñëw. Ak Baba Sarr, ay xarit lan quoi. Man dama daan dem kër Amina, ñun ñëpp fa lañ daan dem des fois di fa fréquenter. Mais xam na ni ñoom ñaar duñu sekk loolu. Man moo tax bi ñu waxee rek man leen ah, lii de bad buzz la, benn mise en scène bu ñu teg la rek. Mais pour man actuellement, fii réew mi toll, looloo waral te koo xamante ni peut-être da nga gëj a génn wala nit ñi gëj la gis, wala Famille sénégalaise arrêté na. Pour man jarul jarul yenn nii daal. Mais parce que artiste bi dafa xamul ni buñ ko nammee lay dàkk. Artiste mu ngi mel ni ki nga bokkal kër, ngeen jàkkaarloo nekk yéen ñaar ñëpp ngeen luyee ci kër gi. Tey boo demee seen dëkk def fa 6 mois wala un an, boo ñibbisee da ngay bees tàkk ci moom. Danaan la sa waay namoon naa la de. Mais koo xam ne mu ngi lay gis chaque jour du la nam. Moo tax bad buzz yi ñu xawal jaru ko. Man moom dama leen di conseiller rek, comme que samay rakk lan, samay njaboot lan, dama leen di conseiller que ni loolu jaru ko quoi, parce que Ñu bari jooy nañ ci bay bëgg a dee. Parce que ki ma doon waxtaan na sànq dafa ne ma jooy na ci bay bëgg a dee.
Surtout.
Xam nga, ñu bari aussi tamit yërëm nañ Amina, yërëm nañ kii, maanaam jaru ko fi quoi.
ci Amina, am ci lu leen naqari.
Man gisuma buzz bu ko fi jar.
Bu ko fi jar. En fait, dina yàq sa image tamit.
Waaw, day yàq sa image aussi.
Parce que bi li may wax mooy bu ëllëgee lan nga leen mën a indil ba ñu gëm ko ci tàbbal ji.
Ouais, c'est vrai.
Lan nga mën a wax nit ñi tey ba ñu gëm ko?
Ouais, c'est ça.
En tant que artiste.
Waaw, c'est ça quoi, day
Est-ce que artiste jàngaleem foofu la war a accès?
Non, xam nga tamit buzz bi moo yàq lépp quoi. En fait, xam nga tey aar ñoom ñooñu ñëpp bañ ciy dugg, buzz taxul woon pour man. Parce que gis nga li nga fekk nii ñuy liggéey, ñoom ñëpp ci lañ jaar. Sur scène nekkoon ak ñoom Arcos bu Géejawaay, yor leen, nekkoon seen metteur en scène, man ak Dettu Bab Diop ak Cheikh Mbacke Niass. Tey ba mu jël Cheikh Mbacke Niass, moom la def bàyyi, moom la bàyyele boppam. moom Waaw, moom Amina ko moom la bàyyele boppam.
Cheikh Mbacke. Ñu ngi koy nuyu.
Kon ñoom jaar nañ, galère nañ, jaar nañ fu metti comme li nga fekk nii ñii di ko.
Tee ko ci weñ bi, waaw.
Ah, kon ñoom jaar nañ fu metti foo xamante ni fan comme ni nga fekkee nii ñuy liggéey rek. Comprendre, kon am na yoo xamante ni jaratu ko quoi. Sa métier moom, pour man yow yaay liggéey li tax nga mën ci avancer, yow yaay liggéey lu tax te aussi métier bi du seulement naa ci am buzz, parce que buzz yàggul.
Déedéet.
Te li ngay def, c'est toute une carrière. Man, pour man, artiste bi dafa war a liggéey pour carrière am dans la vie. Artiste bu deewee sax mu ngi ci biir carrière am, parce que ba ni muy nekkee néew mën nañoo exploiter néew bi, jël ko benn personnage mu jouer. Non, sérieux, artiste bi moom du retraite quoi. Et que loolu il faut nga xam tous les points wala tous les choses yi nga xamante ni noonu ngay liggéeyee ci sa yaram, noonu ngay liggéeyee ci sa biir art. Comme ni ñu koy waxee, peut-être dañ naan l'art nourrit pas son homme. Boo amee buzz rek la lay nourrir, mais man dama naan c'est pas vrai. C'est l'homme qui ne sait pas comment nourrir de son art, mais l'art nourrit bien son homme. Il faut ñu gën a góorgóorlu te liggéey, parce que affaire bi du buzz mais liggéey la. Liggéey la quoi.
Ba pare li ñuy wax, bu jël nañ ci li ñuy def, génne ko def ko bad buzz sax, mën nañ ko xaw a comprendre. Mais Benn film.
Wala ngay préparer benn film. Gis waaw, parce que loolu
jël ci benn séquence, def ko bad buzz, mën na ko xaw a taloore. Mais ñoom bad buzz bi nu def dafa génn à door de film dañu
Non, moom kay moom kay jekki-jekki nan rek teg toog, xam naa dañoo toog waxtaan. Idée bi ñëw rek, ñu ne nan def mise en scène bi. Papa Ndoye, Amina, samay doom la, bëgguma leen wax dara, mais wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom toujours ba sama jabar ak jabaru dem tey rek ñu ngi wax, ma ne ko bad buzz la, du ce qui est réalité. Man yow yaa ma ko wax.
Ah bon?
Waaw, yow yaa ni ma bad buzz la, non?
Maa la ko wax.
Waaw, lii daa mel day graisse.
Ok.
Yow yaa ni ma bad, yow yaa ma wax léegi ne ma bad buzz Mais man booba xam naa ni bad buzz la.
Bad buzz la.
Xam naa ni bad buzz la quoi.
Tey boo amoon conseil boo leen di jox, mu ñu jaar ci yow, nekk sa ay rak, doon artiste, bëgg a war a teg seen plan de carrière, loo leen di wax?
Waaw, Yàlla dogal na nag ñoom ñaar ñëpp, même bu dee benn un an wala 2 ans sax, jaar nañ ko ci sama loxo bi fële ca Arcos Guédiawaye, yow xam nga ci dara. Kon dama leen di conseiller rek que ni ñu gën a góorgóorlu te liggéey. Secret théâtre, secret art du dara lu dul liggéey. Youssou Ndour fi mu toll, liggéey moo ko fa yóbbu. Tey artistes yu mag yi ngay dégg, ay Gelwaar, ay ñeneen ak ñeneen, fi ñu toll ci milieu cinéma, ay Papa Lamine Ndiaye, fi ñu toll liggéey rek moo leen fa yóbbu. Ndax dañoo liggéey ay at. Liggéey bi nag, ku yaakaar ni liggéeyu 2 at la wala liggéeyu 3 at la wala liggéeyu 4 at la wala 5 at, yaa ngi nax sa bopp. Tey ku ci mel ni mère Rama Thiam, ku ci mel ni Père Lamine Ndiaye, Ndiaye Doos, nekk nañ ci ay 60 ans. Am na ci ñoo xamante ni nekk nañ ci art bi 40 ans doog a gis njariñu art. Dem ba am ay doom. Avant ngay am jabar nga ne ci di liggéey, nga dem ba am ay doom ne ci di liggéey, say doom dem ba am ay doom nga ne ci di liggéey, njariñ doog a feeñ. Looloo tax nga dégg mag ñi naan aar du ëmb waaye day xëy rek wasin. Waaw, c'est vrai.
Conseil bi kon mooy ñu teg ko ci.
Ñu teg ko ci yoon te liggéey rek Te bañ a topp influenceurs yi, parce que influenceur dañoo ñëw, c'est par rapport ak TikTok ak Instagram, tout ça, mais ñoom dañoo opté ne théâtre mooy seen liggéey, c'est leur métier.
ci liggéey.
Kon théâtre, y a beaucoup de choses yoo xamante ni mën nga ko liggéey ba nga xamante ni, parce que sa yaram ak sa voix moo lay jariñ. Tey théâtre kat bi, li mu am ñaari instrument la, muy kooram ak voix am, amul leneen. Day liggéey kooram, liggéey voix am pour mën ci jariñu. Te voix bi sax, c'est pas bien intéressant, parce que boo xoolee am na ay suur wala muuma yoo xamante ni tey ñu ngi def théâtre te duñu wax. Te bu ñu joué nga xam lépp li ñuy def wala li ñu bëgg a wax. Kon li ci ëpp solo mooy nga liggéey sa yaram chaque jour, nga nekk ci, parce que théâtre mën naa ne mook njàngum alxuraan sorewuñ. Lu tax ma wax ko mooy alxuraan boo ko jàngoon 20 ans, 40 ans, boo toogee un an jàngoo ko, Da ngay fàtte lu bari.
Boo nafarut.
Théâtre noonu la mel. Man mii di wax ak yow, chaque jour damay répéter. Même bu ma deful ay atelier, des fois sama kër ma yéeg ci kaw terrasse bi wala ci kaw di def samay atelier yoo xam ne c'est des ateliers personnels. Sa biir néeg, sa biir kawlal, mun ngay def ay atelier de formation yoo xamante ni ay pratiques yoo xamante ni c'est personnel quoi.
Kon li ñuy wax daal, seen art bi ñu ngi ko mi ngi bëgg a yàqu, suñ ko mënee waxee noonu, ndax dinañ gis des fois séquence yoo xam ne wala téléfilm yoo xam ne lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy sol, lu naaw tàbbi ci biir art bi. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga art, surtout théâtre, Sénégal nag dañuy jaawale théâtre ak cinéma wala téléfilm.
Téléfilm.
Théâtre, c'est ce qui est sur scène, mooy li nga xamante ni moom la ñuy monter ci scène bi, mu nekk théâtre conventionnel wala théâtre forum wala ça dépend, mais il faut mu am public buy toog di ko seetaan. Nga xamante ni live en direct la, da ngay jouer, nit ñi toog di la seetaan. Bu dee li ñuy filmer nag, am na ñuy wax cinéma, ñi audiovisuel, ñi film, téléfilm, série, tout ça. Loolu moom lu ñuy réparer la, dem lu ñuy kii la, astafurlah, lu ñuy filmer la, dem monter ko, copie coller, defar ba mu baax, ñëw teg. Mais man ñooñu ŋàññu ma leen. Mooy ñi nga xamante ni ñooy sol solu bu bon wala ñuy wax ju ñaaw wala wax ju bon, man ŋàññu ma leen ah.
ñu gis sol Ah, lu tax?
Waaw, quoi qu'on puisse dire, xam nga, tout est permis. Bu dee cinéma wala téléfilm, tout est permis. Pourquoi ma ni tout est permis? Mooy que àdduna day dox te innovation dafay am. Tey boo xoolee suñu film yi ñuy def fii ci Sénégal, sénégalais yi rek ñoo koy mën a consommer. Des fois nga génne ko, yóbbu ko bitim réew wala jaay ko canal wala benn affaire, duñ ko sax nangoo jël, parce que ñun nous sommes très limités. Ndax lan? Ci diine bi ñu bokk. Ndax lan? Culture bi ñu bokk. Comprendre? Et que looloo tax ñu limité suñuy ñun, ñu ne ñun nii nan war di doxalee wala nii, mais tout est permis. Bu fekkee nit ki nag, tey boo xoolee, ma jox la benn exemple. Gelwaar, pourtant dégg nga suñu papa Abou Camara daa di saaga.
Waaw.
Te pourtant ba tey nii kenn mësul critiquer loolu. Parce que xam na ni lii film cinéma Comprendre?
la, dëgg la.
Te papa Abou Camara, kan moo ko gën a jullite?
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Bañ na ko ba daaray Kocc wala jamonoy tey, moom moo nekkoon imam bi. Fa ay waxtu julli jotee, moo daan jiite julli. Comprendre? Léegi nag tey loolu daf ñu xaw a bloqué nag. Wax dëgg fa Yàlla, tey boo xoolee Nigériens yi wala Ghanéens yi wala Ivoiriens yi, seeni film di dem partout dans le monde, mu am yenn audience yi wala di bokk ci yenn film yi ñuy primé, yenn festival yoo xam ni comme ay festival de Cannes wala yeneen yi ñu leen di primé, parce que dañoo am ouverture.
Mais bokkuñu culture.
Waaw, c'est que ce n'est pas de la culture. Gis nga, film du question si culture ngay wane, mën ngaa abbi culture jàmbur. Moo wax la lu tax loolu. Mooy que Sénégal, avant ñuy am ay maison de production, lu mel ne ay Marodi, ay Evenprod, ay Xaar Média, yeneen ak yeneen. Balaa mu fiy ñëw, lan moo fi xewoon? Dem jëli Vayde, dem jëndi ko ba Inde, ñëw teg film yooyu, wala dem jëli ay Luz Clarita, ay Rosa Salvaje, yooyu lan daan indi di ko teg suñu réew mi. Te dan non suñu papa yeeg suñu yaay yi dañ daan toog di ko seetaan ak seeni doom yi. Jekki-jekki nga jekki-jekki gis ñaar ñuy fóonante. Du ñu zappé de, dañuy toog, xale yi di ree, papa yi di muñ. Et que lu tax ñun léegi mënuñu ko permettre, bu ñu demee bay jëndi film yooyu ca àll ba, ñëw di ko indi di ko teg ci suñu réew? Xoolal Vayde bi muy ñëw Sénégal, comme tout moo raw Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique.
Dëgg la de.
Vayde ab actrice kase koo xamante ni mooy loolu. Suñu actrice yi leen gën a ay fuuf. Ñu jëli ko aéroport El Hadj Ndiaye, indi ko fi. Jour boobu, je me rappelle très bien, comme tukk sa bënn saañ bëre.
Dakar.
Te ñun da ngay gis fii suñu actrice wala acteur dem festival de Cannes wala dem benn festival, jël fa benn trophée, buy ñëw bu wàccee aéroport day foog ni dëju liir a fi xew.
Du ñu yëg ne sax jël na.
Du ñu yëg ni sax am na acteur wala actrice bu gagné trophée. Kon maanaam sénégalais maanaam mun na favoriser ka nekk ci biti, waaye mënul favoriser mbokkam wala ku mel ku koo xamante ni ci réewam la dëkk.
Waaw, loolu moom yaatu na.
Waaw, mu ngi noonu. Looloo tax nag man la suñu culture, bien vrai que ni war nañoo wane suñu culture, mais teewul nag war nañoo wane culture jàmbur, parce que le théâtre ou cinéma, c'est la vie de tous les jours.